Allô? Oui chérie, comment tu vas? Tranquille, yaa ngi ci jàmm. Déet waay, lu tax loolu? Maa la raw. Bah ça va, xaw na tàng rek, il fait chaud mais ça va, on gère. Mais fii moom ça va, ça va. Xam naa néeg bi moom je vais juste aménager à mon goût, mais bon. Tànn na rek. Incha Allah. Sinon toi ça va, yaa ngi ci jàmm. Cool, cool, alhamdulilah. Bon, xam naa nag comme que dama tàng te maa ngi dugg ñëw, xam naa damay ñëw sangu ji parce que après dama war a génn et puis dama war a dem ci mère bi ma fal booleel pour restauration bi ak yooyu. Donc xam naa ci kanam je vais te rappeler, ok? Allez, moi aussi, gros bisous.
Bismillah. Waaw, j'espère que nelaw nga bu baax. Waaw, léegi yow lan ngay taxaw te nga xam ne fii sa kër la, doo toog. Nii la. Sinon néeg bi ba dara dérangé wu la fi? Lépp nickel, alhamdulilah. Noppalu nga bu baax quoi. Waroon naa dem bu yàgg, mais dama bëggoon bala may dem ñu ndekkeendoo. Ayca, jëla nga defar. Jël nga baal ma defaral la. Baal ma, jëla nga defar. Ok, princesse nga. Deux baax na. Voilà, suukar bi doyul nga dolli. Ah wuy ma ndekkil saa yi, xam naa war nga xiif. Léegi nag comme mi ngi naaj, xam naa dama lay bàyyi ñëw dem parce que yow rek yaa am fi téye woon. D'accord, lan nga bëgg añee tey? Fii lépp fi am. Bu la neexee livreur bi indil la suppu kànja, bu la neexee mu indil la yaasa ginaar. Ah, xam naa dina la neex wala. D'accord, mais léegi dina la indil ceebu jën. Ceebu jën moom xam naa doo ko bañ. Bon, maa ngi lay bàyyi nga noppalu. Boo ndekkee ba pare, ñu taalal sa télé nga seetaan. Kër gi am nga accès fépp foo bëgg dem demal. D'accord, man nag maa ngi ñëw dem. Téléphone bii nag dama ne woon naa la ko jox. Lépp loo soxla boo ma woowee dinaa woote ñu indil la ko. D'accord, composé naa sama numéro ci appel bi, moom rek moo ci nekk. Jëla. Voilà.
Wuy ma, firil nga xàppi, dégg nga, te nga lekk bu baax, tëdd nelaw ba doyal. D'accord, sa añ dina ñëw si kanam tuuti. Allez, bonne journée.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def? Ci jàmm. Mère Mati laa doon laajte.
Mi ngi ci biir jàll si.
Waaw, moom laa soxla woon.
Mi ngi ci biir.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw maman, na ngeen def?
Ñooy fi.
Yéen ngi ci jàmm?
Ñooy si jàmm.
Jàmm rek. Sant wa?
Fay la.
Man Jaañ la.
Jaañ.
Fay fay.
Na nga def?
Maa ngi fi rek fay. Jàmm rek kay. Na ngeen def ak coono yi?
Ñu ngi sant.
Jàmm rek kay.
Doxe nga naaj ji.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Anta. Anta. Andi siège.
Non, baax na mère, ah grave, bàyyi ma toog fii, bàyyi ma toog fii.
Doo xaar mu andi fi gën a kawe.
Fii baax na, fii baax na jaay. Na ngeen def fay?
Ñu ngi sant bu baax.
Baa yéen a ngi ci jàmm?
Doxe nga naaj de.
Voilà, waa gis nga de, waaye sant Yàlla, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man la monsieur Diagne.
Monsieur Diagne.
Man lañ affecté fii, maa remplacé monsieur Fall.
Fall sama.
Waaw, moom nag ba ñu jokkoowee, mu daal di may booleeg yow, wax ma ay wax yu rafet, ne ma daal moom fii la bindu woon, añam ak reeram yëpp daal fii la nekkoon. Wax ma it macha Allah daal ni nga mënee togg it wax na ma ko. Waaw, donc te xam nga man moom damaa bëgg a lekk. Donc tey dama koo fonk looloo tax daal bi ma ko waxee, bi ma yegsee rek ma ne naa fi ñëw pour laaj la ndax man tamit dinaa fi mën a bindu comme ça daal sama añ ak sama reer ak daal yenn yi may soxla yëpp daal ngeen ma koy defal bu soobee Yàlla.
Waa Fall moomu sama doom la woon, baax lool nag, yaatu. Kon ku ma andil ku ne rek mel na ni Fall fi teew, te jëmmi Fall rek laa koy jàppee. Kon dañ lay dalal di la wax ni kër gi sa kër la. Ñu ngi lay dalal di la wax kër gi sa kër la, tubaarkàlla. Ndax nag ku bàyyi fépp ñëw ci kër kooko deseelatuñu dara. Kon dañuy wax ni tubaarkàlla loo fi bëgg rek dara du la fi jafe. Loo bëgg na nga woo xale yi ni leen lii kat ak lii moom laa soxla.
D'accord, incha Allah.
Waaw, kër gi daal maanaam sa kër la.
Jërëjëf jërëjëf, maa ngi ñëw yéeg kër ga. Comme que dama nekk ci installation yi ak yooyu.
Dangay dem. Mbaa dallu nga bu baax.
Waa alhamdulilah alhamdulilah, dama doon naa daw rek ñëw yegg si fii comme ça pour ñu waxtaan ak yow bu soobee Yàlla. Jërëjëf Faye, maa ngi ñëw dem.
Yaa ngi dem.
Merci beaucoup, naa fi ñëwaat bu soobee Yàlla.
Papa, looy seet?
Waaye sama médicament bi ma defoon fii laa xamul fan laa ko tegati.
Ñu ngi woon foofu ci tiroir bi de.
Ah, mu ngi koy déplacé. Dana waar quoi.
Xool nga bu baax.
Mag dikk na.
Ah, danga koy bañ de waaye ku yebul nangu.
Dama koy bañ de waaye mag dikk na. Médicament yaa ngi jël suuf ci oto ba.
Mais nag temps yi moom ku sonn ngay niroo.
Non, dama sonn nag fan yi.
Dëgg la kay, feeñ na sa kanam trop.
Fan yi je dépense trop d'énergie. Sonn na.
Waaye noonu la ko sonn, Yàlla na nga jëriñu rek.
Amiin.
Massa am na benn wax boo xamante ne que boobu ba tey maa ngi ciy waxtaan ak yow. Mu mel na wax bi du ma ni ñoru la, mais danga ko xaw a sofental. Soo gisee ma bëgg ci waxtaan ak tey ak yow,
Bi si guddi bi ma jógee, dama gis làmp Omar di tàkk. Def naa nag loo xam ne masuma koo def ci heure boobu. Dama fëgg rek dugg, maa ngi ko fekk ak nag benn xale bu jigéen.
Fekk lan? Omar ak jigéen ci biir kër gi?
Téléphone la doon wax.
Wax nag.
Te nag c'est pas la première fois. Papa, Omar nekkatul xale.
Dëgg.
Magum jëmm la. Te man dama ko fekk du benn, du ñaar te du ñett muy wax téléphone ak ay xale yu jigéen wala mu sol dàllam di génn di dem, te buy dem day defaru ba rafet. Te xam nga xale yi bu ñu tolloo fii ni ñuy mel. Te bëgguma mu bokk ci loo boobu. Bëgg naa nga waxtaan ak moom.
Maanaam bu ma la déggee, xëy na situation bi Omar nekkee moo la xaw a jaaxal. Par conséquent, boo sañoon mu takk jabar, c'est ça?
Voilà, loolu laa bëgg.
Mën naa ne ndax man mii ba ma lay takk daanaka 22 ans laa toll woon, nga toll entre 18, 19 ans. Yàlla dogal boobu ba tey dara ñaawul sama diggante ak yow. Au contraire, teel laa takk tax na ma teel a am jom, ndax sama papa loolu la ma jàngal: teel a yéenu njël, teel a am ay doom, ngir heure boo demee ba mënatoo, ñoom ñu taxaw mën laa wéet. Loolu la sama papa jublu woon. Kon xalaat bi nga ma wax nii xalaat bu rafet la. Te kër gi nag defuñu ko pour ku ñëw dugg, ku ñëw, et cetera, et cetera. Non, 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 man je ne fonctionne pas comme ça. Dëgg nag du romb ay nopp. Te lii nga wax nii lu mën a nekk la. Tey bu Omar ñëwee, wol ma ko, ñu waxtaan ci loolu. Bu fekkee gis na xale bu jigéen bu mu bëgg, mu takk ko, mu sëy si, dinaa ko jox xaalis mu ah non, non, dama juum, duma ko jox xaalis. Man sama papa ba may takkal soxna, non, dana ma yaa koy liggéey, yaa koy ñaq, yaa koy fighting. Dinaa xool ndax moom li ma ko doon dugal mu koy liggéey, am na lu mu doon denc ak su néew, ndax il est assez conscient pour mën cee takk jabar indi ko fii ci kër gi, defar néegam et tout et tout, voilà. Jàmm ne ñooy, n'est-ce pas?
Mais pas baal ma ak baal ma tuuti. Bëgguma mukk nga jël décision boo xam ne du la arrangé. Dama la wax pour nga waxtaan ak moom te nga xool li gën ci moom rek.
Soxna si, yow wax nga ma li nga may wax. Nee naa la, wax naa la lii lu mën a nekk la. Man kay falaa alhamdu.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla. Yow koy waxatoo dara. Lii moo nekkoon sa problème.
Mosuma wax dara.
Boo wàccee indil ma sama médicament yi, man sama problème man tamit jeex.
Bébé, lan nga bëgg? Bébé, ginnaaw ay jàmm. Yoo xam nga ne man yow laa am. Boo ma defee nii damay rus. War naa ñëw fi nga may fasal kanam nii pour lan?
Yow may ma jàmm ngay wax di naan ay ginnaaw ay jàmm. Yow ni ngay def li ngay def, peut-être conscient non ci li nga doon def, nga taxaw fi dama sonal ak ginnaaw ay jàmm.
Man li ma Man li ma la def, tu sais très bien que tayu ma ko.
Yow doo ma may jàmm.
Yow xam nga loolu bu baax. Maa ngi jégalu, mais lan nga bëgg ma def leneen, bébé?
Non, man mënuma comprendre. Yow ba nga xamee ne yow danga may jëlloo taxi arrivé payé ba pare ngay fay sa téléphone.
Billaay, yaa ngi may tooñ. Yaa xoola, Yàlla xam na ne fay ma sama téléphone. Te depuis lors je m'as pas laissé m'expliquer. Bébé, jour boobu sama téléphone dafa dugg si ndox. Le temps que may jug di réparer, di yóbbu si réparation beeg yooyu, xam nga.
Ok, kon daal yow téléphone bi da doon xaar ma solu bay jóg di ñëw sa kër mu doog a mën a dugg si ndox daal.
Mais c'est pas de ma faute.
Sama jàmm. Yow foog naa dangaa dof wala jinne moo la jàpp. Yow da nga xam li nga ma def si mbedd mi. Yow gàcce bi nga ma teg si mbedd mi dañ ko xam. Bu dul woon paa bi romboon fekk ma fa, taximan bi lekk wan na ma, wan na ma. Instant yi ay cicatrice ngay fekk si man.
Xoolal, dara du la dal. Loolu chaque jour ma répété la ko. Gis nga, xoolal, yow nitu jàmm nga, xam nga ne jàmm rek ngay am. Situation lu mu xat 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 dëgg si gën, yow xam nga loolu.
Xamoo woon loolu rek.
Waaw, léegi baal ma, xanaa loolu léegi la nga bëgg ma sukk raamal la, loolu nga bëgg?
Ma may ma jàmm de.
Xanaa dama seetaan ma sukk di raam fi di la ñaan.
Toroxal ma ba pare taxaw.
Waaw, léegi xuy ma, xoolal, maa la toroxal, léegi jéggal ma, maa la tooñ, baal ma. Ay caaxaan, yow maa yow ñoo far, xam nga ay détails yi, xam nga li ça passe vite fait. Man yow laa am, man je n'ai que toi, yow xam nga loolu. Loolu boog wuy ma, léegi xam nga nu ñuy def, je vais me rattraper. Nañ jóg doxantu nànk dem la resto, xam nga, lekk glace, waxtaan comme ni nga ko daan defee rek, coow li jeex, après on passe à autre chose.
Dégg ko yow, tu t'entends parler. Yow pour yow tout se règle avec resto ay shopping mec affaire yooyu. Yow doo xool nit ki lu muy sentir, yow doo xool nit ki lu muy dund. Yow daal ay resto affaire yooyu. Dew ma fenn, yow xam nga ne bougé wu ma maître, dew ma.
Allez, mën nga ma déglu, mën naa la ñaan nga déglu ma. Bébé, man dama la bëgg. Man bu may daw suba ba ngoon yow yaa tax. Waaw, bu ma nee moo chaque jour ma ne la man je vis que pour toi. Te li may wax dafa dëgg si man, wallaay dafa dëgg si man. Mais comprendre ma, xam nga à chaque fois je répète quelque chose, ma ne la yow tu as réussi là où les autres ont échoué. Fi nga ma yow billaay fi nga àgg si man mënoo ko sax xam. Mais wuyu ma, bàyyi li ngay def.
Ouais, sa baab yi tollu ma fenn.
Non xoola, Yàlla xam na ni baabu ma la. Man li nekk sama xol laa lay fu mu toll nii. Dama la bëgg te Yàlla tax, amul leneen.
Yaa xam ne en tout cas lii moom que ça soit la dernière fois, wax naa la ko, wax naa la ko de.
Dootul amati loolu, chaque jour ma wax la ko.
Waaw ok, ko xamee nag mu doon sa jàmm.
Bébé, da nga sori si man. Xam naa ne mënoo comprendre, mais da nga sori si man, wallaay da nga sori si man. Dootul amati li ma def nii, dootul amati. Na la leen dootul amati. Waaw, wuyu ma léegi, man nee ma jéggal ma rek, xam nga ñu mun jug jàll si leneen quoi. Man loolu rek laa bëgg a dégg, c'est mon pardon.
Yow may ma jàmm, yow xam nga ne su ma la jégalul woon du ma fi toog ba heure bii. Jógal ñu dem, bu dee da ngay dem.
Ah, c'est bon, kon léegi jéggal nga, baal nga ma.
Jógal waaye.
Waaw, baax na. Kon léegi maa ngi loxo bi, maa ngi loxo bi, nga bàyyi coow li nag, bàyyi xulóor yi nag, coow day jeex.
Am la jéppee waay ma.
Waaye Fatou, yow moom sa àdduna nii rek nga ko nar a jàpp. Yow booy dugg si waañ sax dangay cappa cappa sañse.
Seynabou, ñun lii lañ fi am. Gis nga yére yi, ñun jënd ñun ñoo koy jënd. Lii day tax ku ñëw ci sa kër fekk la nga présentable, moo mën a lekk lekk yi. Yaram kat bu présentable, ku ñëw sa kër du bëgg a lekk sa lekk. Waaw kay, yow yaay njëkk a présentable nag. Ah, togg neex.
Waan na koy.
Togg damay sonn ko mi ngi ci biir di seetaan télé.
Yow nag Fatou nag, yow wax ak yow nag jot na nag.
Ci lan?
Waaye yow Fatou, yow Nogoy nii rek nga ko nar a bàyyi.
Ci lan?
Yow Fatou, Nogoy sa doom la. Nogoy ba mu amee 8 at, 8 ans ba léegi mu ngi ci sa loxo. Nogoy danga koo war a yar, jàngal ko liggéey. Fatou, ñun suñu yaay dañoo yar. Suñu yaay dañoo yar, jàngal ñu liggéeyu jigéen. Ñun amul benn liggéeyu jigéen boo xam ne ñun jaaxal nañu. Suñu yaay jàngal nañu fóot, bale, raxas, root, paase, togg, lépp. Fatou, bul fàtte danga daan jàngi, man kay may nilaar bi. Te balaa nga daan xëy génn kër gi di jàngi, dangay def liggéey kër gi yëpp doog a dem. Loolu sama yaay yar ñu nag, moom laa bëgg nga yar ci Nogoy. Xale bi yar ko ci yoonu siraatal mustaqiim. Nee nañ doom ju jigéen jàngaanewul ndey ja mooy royukaayam. Te xale bi danga ñaan Yàlla ëllëg yëkkati ko teg ko ci ay loxo, mu dem dugg ci beneen kër, nekk ak beneen famille. Te boobaa li nga ko jàngal rek la fay tari. Ma bëgg nag nga yor ko. Sa doom la nag, danga koo bëgg. Sa doom la, àdduna yëpp xam nañ ne sa doom la. Man juruma ko de, yow yaa ko jur. Man ëmb ak imbi rek laa ci am. Nogoy sa doom la. Moo tax ma bëgg nag nga yar ko, xamal ko àdduna, xamal ko li ko war ak li ko warul. Sama yaay daf ñoo yar, kon yaral xale bii mu jaar suñuy tànk.
Pare nga?
Pare na.
Yow Seynabou, lu tax nga dooj yow? Bàyyil jàmbur. Gis nga, xam nga lu ñu wax, toll ci def ko, paase ko, bàyyi ko. Kii xale la, dafay seetaan télé. Bis bu ca tollee kenn du ko ko jàngal. Wax nga wax ci nag, nee nga sama yaay danoo jàngal liggéey. Waaw, danoo jàngal liggéey. Yow jàmbaari fàkk tëdd nga.
Yëpp.
Man nag waxi noppi, man duma yor ku yaafus. Gis nga Nogoy bu ca tollee, man mii maa ko koy jàngal ba mu mat sëkk. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Dafa di nag xale la te dafay seetaan télé. Bàyyi ko mu seetaan télé.
Bis bu ca tollee rek def ko. Lakkal nga ko, baal jàmbur. Kii sama doom la, wax naa la ko ba tàyyi. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax sax.
Baal jàmbur nag.
Ah, yow noonu nga ko gisee?
Noonu nu ma koy gisee neneen.
Nii rek nga ko gisee.
Bu ko fattuwaay bu ca tollee rek def ko.
Waa may ma. Nogay, Nogay, kaay.
Wax xale bay bëgg a dee.
Waa baax na, dégg naa la.
Dangaa bon torop. Li la sama yaay daan wax xoox nga bay bëgg a dee. Nee na yaayam.
Waaw.
Loo doon def?
Doon seetaan.
Bi nga doon seetaan. Xoolal ni ma lay waxatee ngi nii, yàqal nga ko seetaanam. Loo koy doyee? Lan? Waxal. Doyewu la dara, man sa yaay jaaxal na ma. Léegi yow loo koy doyee? Xam la laa bëgg nga romb ni dem jéggale sa seen bu la kenn yàqal. Doon nga torop.
Eh, toogal nii yow, toogal.
Waaw.
Jëla gën nga dëpp.